شكرته إذ قدني
Weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak Nuurul Murid, seeni naafila koor, seeni yóbbalu koor, xew-xew yi ci biir koor, waxtaanu boroom xam-xam yi, waxtaan yu am solo, lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée Nuurul Murid. Nuurul Murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm.
أغراضيا زادا لدار الكرم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, kon nu ñëw ci jotaayub ñeenteel, ci xadisu ñeenteel bi. Xadis bi mi ngi tàmbalee wa an Abi Qataada Alxaaris ibni Rabii radiallahu anhu an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom qaama taxawoon na fiihim ci ñoom, fa dakara te mu tudd lahum ñeel leen anna al jihaada naka jihaad fi sabilillahi ci yoon Yàlla, wal imaana ak gëm billahi ci Yàlla, afdalul amal moo gën ci jëf yi. Fa xaamate jug rajulul waay, fa xaal te wax: yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, ara ayta wax ma, in xutiltu ndéem rayef na ma fi sabilillahi ci yoon Yàlla, tukaffaru def na far xan yi walis man xataayaaya samay ñaawteef? Fa qaala te wax laxoo ñel ko rasulullah yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: naam, waawow, in qutilta ndéem rayef na la fi sabilillahi ci yoon Yàlla, wa ante te yow saabirun aji muñ nga, muxtasibun aji sàkku tiyaaba nga, muqbilun di aji dëgmal, xayru mudbir kook du aji wane ginnaaw. Summa qaala topp wax rasulullah yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: kayfa xulta, naka nga waxe woon? Qaala mu ne: araayta wax ma, in qutiltu ndem rayef na ma fi sabilillahi ci yoon Yàlla, atu kaffaru ndax def na farxan yi walis man xataayaaya samay ñaawteef? Fa xaala te wax laxoo ñeel ko rasulullah yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: naam, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun xayru mudbir. Loolu firi woon nañ ko léegi. Illa day na ndare bor, fa inna Jibrila naka Jibril xaala wax na lii ñeel ma daalika loole. Xadis bi moom Muslim moo ko nettali. Saxaaba bi nga xam ne dañ koy dàkkantele Abu Qataada, mu tudd Alxaaris ibn Rabii, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moom moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa taxaw di waare ba àgg ci ne jihaad ci yoon Yàlla day bu àndi gëm Yàlla moo gën ci mboolem jëf yi. Jihaad bu àndi gëm moo gën ci mboolem jëf yi, ndax jihaad moom ku koy def day joxe jëmmam, joxe alalam, te mooy taxit baatub Yàlla bi féete kaw. Naka la yonent bi wax loolu rek, am benn waay bu jóg ne ko: yonent bi, dama bëggoon nga wax ma, bu ma xeexoon ci yoonu Yàlla di jihaad ba ñu rey ma, ndax Yàlla dana ma faral samay ñaawteef, ndax Yàlla dana ma jéggal? Ne yonent bi ne ko: waaw, boo dee xeex ci yoon Yàlla nga muñ, te xeex ga jihaad di Yàlla rekk tax nga koy def, dawoo benn yoon, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar, tàbbal la aljanna. Yonent bi waxee lii nag daa daf na tekki ab diir ba yàgg rek mu daal di gestu waa ji ne ko: loo ma laaj léegi, kay fa xulta? Waa ji jaar fam jaaroon ne ko: damaa bëgg nga wax ma ndax su ma xeexee ci yoon Yàlla ba ñu rey ma, ndax Yàlla dana ma jéggal? Yonent bi ne ko: waaw, boo xeexee ci yoon Yàlla te Yàlla rekk tax te dawoo ba ñu rey la, Yàlla dana la jéggal, waaye ba mu des bor. Ne ko Jibril wax na ma léegi ne ma bor moom dara mënu koo far, moom fay rek. Nga xam ne kon moom boo xoolee jihaad li muy màgg màgg, saxaaba yi nga xam ne ñoo daa ànd ak yonent bi di ko def sallallahu alayhi wa sallam, képp kuñ ci rey it bañ ne shahid la, Bu amee bor bu mu yore loon kenn, balaa dugg àjjana dana ko fay, wala xanaa suñ boroom gërëm ko lool, gërëm ko gërëm loo xam ne da koy fayal bor ba. Waaw, loolu da nga ci jàngee ni xàqi doomu aadama yi moom moo gën a diis xàq Yàlla, rawatina mbirum bor. Bor moom dafa yéeme lool, ndax boo demee ci Alxuraan am na ci laaye joo xam ne moo gën a gudd ci Alxuraan, ñu koy tudde aayatul mudaayana. Moo tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamma. Laaye jooju moom laaye ju yéeme la, ndax suñ boroom nim ci leerale nañ war a leblante ak anam yi ñu war a jaare yépp ba kenn du amel kenn dara ci xàq. Loolu moom ak yitte jëm ko jox ci laaye ji yéeme na lool. Jullit bu ne war na koo settantal bu baax a baax a baax. Xëy na daañu ko mës a leeral. Laaye boobu moom moo gën a gudd sax ci Alxuraan. Xadis bi ci topp mi ngi tàmbalee wa an Ummi Salama radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na: innama ana, naka man, basharun, mbindeef la, wa innakum, te naka yéen, taxtasimuuna, da ngeen xuloo, ilayya, jëm ci man, wala alla baadakum, ndax lee lenn ci yéen, ay yekuna, mu nekk, alxana, di gën a xam, bi xujjati yi, ci layam wa, min baadin, ci lenn, fa aqdiya, tamay àtte, laxoo, ñeel ko, bi naxwi ma, ci kem la nga xam ne asmau, danaa ko dégg. Fa man koo xam ne nag xadaytu, jox naa, laxoo, ñeel ko, wala xadaytu, àtte naa, laxoo, ñeel ko, bi xaqi axi, ci xaqi am mbokkum julitam, fa innama aqta'u, naka dama dog, laxoo, ñeel ko, xitxatan, ab dog, minan naari, ci sawara. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Xadis bu mat a jàpp la. Wax nañ ne Seydina Omar saa yu masaa di bëgg a àtte ñaar ñoo xam dañoo jotee ci dara, dana leen fàttali xadis bi. Ummu Salama moo ko nettali, yal na ko Yàlla doolee gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a wax ne: man de nit laa ni yéen, nit rek laa. Ñaar danañ ñëw ci man jotee ci am mbir, mel na ñu am coowal suuf wala dara di ko xëccoo, ma leen di àtte. Waaye da ci am koo xam ne moom day ñeme Yàlla, day mën a wax lool, neex làmmiñ ba na muy waxee day mel ne moom moo am dëgg, te mu wóor ko ne la muy wax dara amu ca, moom moo tooñ. Yonent bi ne koo xam ne noonu la def, daa wax a wax a wax rek ba ma jàpp ne moo am dëgg, ma jël yëfi jàmbur jox ko kooku. Loolu ma jël jox ko, na jàpp ne sawara rek laa dagg jox ko. Mooy bu ëllëgee suñ borom dana ko attewaat, Yàlla mi dara umput dana ko attewaat ci kanamu ñëpp. Loolu nag day mel ni xam nga ne lu bari la ci jamono ji, mooy mën ngaa taq ci yëfi jàmbur nga xam ne wóor na la ne moom moomoo, waaye ba ngeen demee ci koy àtte nga indi ay kayit ak lu bare bari yoo xam ne daal day ak wax a wax a wax ba mel ne yaa ko moom, ba yëkkati la jox. Lu mel noonu la yonent bi wax nag, di ko wattandiku la bu baax a baax nag, ne ku ko def daal na jàpp ne lu yëfi jàmbur yooyu mu jël moom sawara la jël rek, te ba ëllëgee faaw nu attewaat ko.
شكرته إذ قدني.
Weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak Nuurul Murid, seeni naafila koor, seeni yóbbalu koor, xew-xew yi ci biir koor, waxtaanu boroom xam-xam yi, waxtaan yu am solo, lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée Nuurul Murid. Nuurul Murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm.
أغراضيا زادا لدار الكرم.